Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Alxibaadatu wal xidma, seen mbokk la Bàcci Touré nekk fii ci Abidjan, moo leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di siyaare Sëriñ Xaadim Jóob, di siyaare Sëriñ Xabbaan Jóob, di siyaare mboolem borom xam-xam yi nekk ci biir barab bi. Ñu ngi siyaare ñëpp nag, di ñaanal ñëpp, di jaajëfal Sëriñ Xaadim. Waaw, di wax Sëriñ Xaadim de, jamono bii ñu toll de, kuy doxee ak dëgg daa mel ni dangaa jël xalu sawara nga bank ko. Xam ngeen ne nag bank xalu sawara moom metti na moom. Waaw, jamono ji daal képp koo xam ne nii jaar nga ci yoonu dëgg, daa mel ni rek dangaa jël xalu sawara nga bank ko. Loolu nag daanaka moom ci sunu yoon wi sax la gën a kiyee. Waaw, waaye yow moom doxalal rek, ndax doomu aadama moom li ëpp solo ci moom mooy mu am yéene ju rafet digganteem ak boroomam, fexe ba jële ngistal ci boppam, lépp lu muy def mu def ko te Yàlla rek tax. Yéene ne lii ngay def kat Yàlla rek moo tax ngay def, waaye lii ngay def tamit ci xam-xam nga ko teg, ndax dañuy bëgg nit ku ne lépp looy mën a def rek nga teg ko ci xam-xam, te yéene nag sa digganteeg sa boroom. Ndax bu fekkee li ngay def da nga koo def ngir ak bëgg wala ngir ak xër, mën nga cee lor doomu aadama, mën nga cee lor sa mbokkum doomu aadama. Waaye nag su fekkee da nga koo teg ci xam-xam ak xel mu rafet, su boobaa nag day mel ni ak dëgg rek moom nga yor, moom nga yor, ndax xam-xam mooy dëgg. Waaw, su boobaa nag la ca des mooy nga am ak yéene ak pas-pas sa digganteeg sa boroom. Waaw, nga xam ne lii kat Yàlla rek moo la mën a fay. Waaw, lor ak xéewal munta du bàyyikoo fenn fu dul fa sun borom rek lay bàyyikoo. Te loolu Sëriñ Tuubaa di junj ci tàmbali Masaalikul Jinaan, di wax ne nit ñi de Yàlla rek moo xam li ne ci seen biiru xol. Waaw, doomu aadama yi suñu borom rek moo xam li ne ci biir, moo xam li ne ci seeni xol ak secret ya dëxuñu ci biir. Bu dee doomu aadama yi nag moom saahir si rek lañ xam, nit ki li ñuy gis ci bitteem rek moom la ñuy xam. Kon nag suñu borom yi nga xam ne nii nag moo xam li ne ci biir xol yi, xam secret yi ne ci biir, saa yoo yéenee sa pas-pas bu rafet, xam ne lii kat suñu borom dana la ko fay, donte doomu aadama yi gërëmuñ la moom, waaye Yàlla dana la gërëm. Su boobaa nag booy dox moom bul gestooti, te li ngay def tamit yaa ngi koy teg ci xam-xam. Su boobaa booy dox bul gestooti. Waaw, Sëriñ Tuubaa nag liggéey bi mu gën a bëgg ci kaw suuf mooy ku koy liggéeyal ci xam-xam. Waaw, ku koy liggéeyal ci xam-xam moom la gën a bëgg. Waaw, moom la gën a bëgg mooy ku koy liggéeyal ci xam-xam. Waaw, doomu aadama bu nite tamit la gën a bëgg. Waaw, ndax yow su fekkee tamit li ngay def danga koy teg ci ak ndaanu, daanaka loolu moom da ngay lor sa bopp ba pare tamit yaa ngay xam ba saytaane. Ndax sunu diine ji moom day diine toxal, day diine joo xam ne nii la ci Aboubacar waxoon rek, day diine joo xam ne du diine joo xam ne da ngay xool li la neex nga def ko wala nim la soobee nga defee ko, déedéet. Day diine joo xam ne diine toxal la, Yàlla ne ab yonenteem ne lépp looy def nga dëppale ko ak alquran ak sunna. Loolu nag saa yoo ko xasee ba def nag moom yow sa jaan wàcc na, la ñuy wax sa ginnaaw nag moom loolu moom bu ko gestu moom, ndax ñooñu dañ lay tardeel. Waaw, dañ lay tardeel. Te kuréel gii di alxibaadatu wal xidma tamit képp koo xam ne dangaa jóg di dal ci seen kaw tamit wala nga leen di wax lenn tamit, wax dëgg Yàlla dañuy xam ne yow moom Yàlla taxatu laa jóg. Ndax kuréel la goo xam ne nii seenub liggéey li ci gën a ràññeeku mooy fexe ba dajale boroom xam-xam yoonu murid yi. Te Sëriñ Tuubaa ñi ko gënal ci kaw suuf mooy boroom xam-xam yi, ndax xam nañ ne boroom xam-xam yi rek ñoo ko mën a liggéeyal ci liggéey bi nga xam ne ni moom la bëggoon a liggéeyal yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Waaw, liggéey bi mu bëggoon a liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gis na ne liggéey boobu pour mu doon liggéey bu continuité ba abadan ba ilaa yawmi diini, gis na ne liggéey boobee boroom xam-xam yi rek ñoo ko ci mën a jàppale. Waaw, boroom xam-xam yi rek ñoo ko ci mën a jàppale. Te boroom xam-xam yi yoon woowu nag alxibaadatu wal xidma daa mel ni seen laab muy seenu laab foofu lañ ko jëmale.
Waaw, foofu lañ ko jëmale, muy fexe ba dajale borom xam-xam yi yoonu murid yëpp ak kenn ku mën a doon nag, ak noo mën a sant ak foo mën a bokk daal. Saa yu ñu gisee ne yow mii kat yaa ngi yëngu ci xam-xam te li ngay wax yaa ngi koy teg ci xam-xam, ñoom soxla nañ la, fexe nañ tamit ba sa xam-xam boobu ñu fexe ba tasaare ko. Te xam-xam nag bi ci gën moom mooy xam-xamu diine, mooy fexe nit ki fexe ba xam diineem, ndax loolu moom du samay wax, waxi Sëñ Tuubaa la. Waaw, nit ki li gën a jiitu ci moom mooy fexe ba xam diineem. Waaw, fexe ba tawhiid mën a wéetal Yàlla, fexe tamit ba tënku ci sariya, fexe tamit ba tënku ci ak rafetal, lépp looy def ngay am ci yéene ju rafet. Waaw, te al ibaadatu wal xidma, képp ku koy topp tamit da ngay xam ne loolu moom mooy li fi ëpp lu fiy jàll, mooy nit ki nu mën a fexe ba mën ak Yàlla. Te bala ngay mën ak Yàlla tamit da ngay xam, xàmmee, ràññee. Waaw, te loolu nag mooy tënku ci xam-xam, ndax bët bu set ñaata boroomi xam-xam lañ fiy dugal seeni kàddu, te boroom xam-xam yooyu ñaare la ñuy wax lépp mooy nit ki nu mën a def ba jaamu Yàllaam mën a baax. Laaj yeeg tontu yi tamit loolu lay jariñ, mooy lépp looy def rek nga teg ko ci xam-xam, fexe ba sa jaamu Yàlla mën a baax. Te Sëriñ Tuubaa tamit bi mu wootee yoonu murit, lim njëkk a jëmbat ci xoli doomu aadama yi mooy fexe ba ñu tënku ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ba ñu wuuteeg moom ci dara. Nga xam ne Sëriñ Tuubaa moom boo xoolee doonul koo xam ne dafa ñëw sos dara, waaye dafa ñëw beesal. Waaw, boo xoolee yoonu murit lim fi ba lépp li fi Yonent bi indi woon la. Waaye nag fekkoon na ko mu ràpp, fekkoon na ko mu màgget, waaye bi mu ñëwee nag mu beesalaat ko bañ mën koo jariñoo. Bu doon ab paaka la bu xumaat, fomp na ko ba mu set, nettoyé ko ba mu set wecc, ba nga xam ne paaka bi boo ko tegee rek day daal di mën a dagg. Waaw, waaye nag ñëwut daal di wutaat paaka bu bees wala mu ñëw fondewaat lu bees. Waaw, ndax moom ku bañoon bidaa la, ku ko ragaloon la tamit ci ak dundam, te gisuñ lenn loo xam ne tamit sos na ko ci bidaa la wax ne sos na ko loo wax ne nii daa wuuteeg sunna si Yonent bi. Moo tax bépp murit boo xam ne nii rek la ngay jëf, suñ ko nattee ci àndaari sarixa du jàll, suñ ko dëppaleeg sunna si Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam du jàll, xamal na yaa ngi war Sëriñ Tuubaa. Waaw, yaa ngi war Sëriñ Tuubaa. Lépp lu dëppoowut ak njàngaleem Yonent bi rek ak ku ko mën a def rek, xamal na yaa ngi war Sëriñ Tuubaa, ndax ci la tënk murit yi. Waaw, murit yëpp ci la leen tënk. Waaw, man nag problème weer wi moom, sëñ Xaadim, ni nga ci doxee rek noonu mooy doxin wi, ndax dëgg moom kenn du ko weccoog dara. Waaw, dëgg kenn du ko weccoog dara. Waaw, saa yoo nekkee ci dëgg rek bul ragalate. Keroog bi nga xamee ne weer yi feeñul nga jàpp, ah, gis nga tey ji ndam li la ci suñu borom defal. Su fekkoon nag tey ji ay waxi naxa naxa dafa ñëw nga sànni la nga jàppoon, ah, su boobaa tamit kersa gi tamit boobaa dana agsi ci sa kaw. Waaye gis nga ba nga jàppee ci dëgg ga tamit, dëgg gi fi mu la yóbbu. Waaw, ak lu mu mën a doon tamit nii dong la demee nag, ak lu mu mën a doon, maanaam la ko misaal ci weer wi rek, waaye lépp lu mën a doon tamit résultat rek la lay jox. Ak dëgg moom résultat rek la lay mën a jox moom. Waaw, ak résultat. Te loola tamit nga bañ ko la nga bañ ca yeddeel dëgg. Boo ci nekkee tamit da ngay bañ, da ngay xàmmee aw, doo xàmmee aw tagg ak ko xas. Waaw, ñaar yooyu moom doo leen xàmmee. Waaw, ñaar yooyu moom doo leen xàmmee. Daanaka moom kii it ki leen jërëjëf ak kii xas moom nga yemale, ndax da ngay xam ne yow ci ak dëggu nga tegu, te da ngay xam ne li ngay def nii kat ngërëmul Yàlla mi ngi ci. Nit nag la muy def te mu am ngërëmul Yàlla moom, kooku moom bu mu ca daal di ragal. Waaw, bu mu ci am lenn lu muy ragal. Waaw, ñun nag métit biñ ci am, tax déggoon nañ ci ay audio yoo xam ne nii ci yeneen beneen barab la bàyyeekoo di dal ci sa kaw, te loolu du yoon, ndax damay wax ne nit saa yu amee problème, nuñ mën a def ba régler problème ba ci lañ war a wax. Waaw, ci lañ war a wax, waaye waruñoo xool problème ba la koy yokk ñu di ca wax. Waaw, ndax day mel ne yow yaa ngi xam bu saytaane, te mel ni diglu woon nañ ay kàddu yoo xam ne nii moom ñoom la ñuy wax moom, loola moom day mel ni léegi nag bàyyi nañ problème weer, waaye ñu ngi ci jëmmi doomu aadama ji. Waaw, ndax damay wax ne football liñ ci gën a bëgg mooy bal ba rek. Bu fekkee da ngaa wéq ab tànk, ah, su boobaa arbitre bi da lay ruus, ndax da lay wax na la yow dañ laa football loo waaye wéquloo wuñ la ab tànk. Su fekkee da ngaa talaa da ngaa mbéj ab lex, arbitre bi da lay ruus, ndax da lay wax na yow kat soxla bu laal jëmmi doomu aadama ji, bal bi lañ la wax rek nga laal ko. Lu mën a doon tamit loolu rek la mën a doon, lu mu mën a doon rek dañoo war a xool loolee rek, ñu wax ca loolee, fexe ba loolee nag ñu trouver ci solution. Waaye sëgg ci jëmmi doomu aadama ji lu ne nga wax ko ko, te loolu moom wax dëgg Yàlla day mel ni ay règlement de compte, wala nit ki daa am loo ko ëmbaloon, wala daa am foo ko kii, loolu moom baaxut. Waaw, loolu moom baaxut. Waaye nag kuréel googu nga xam ne ñoo la doon wax loolu tamit, Yow war ngaa sant Yàlla, ndax ku ne xam ne ne tey jii sëñ Muntaxa mii bu doon tànn lu ñi ëpp xam-xam ci yoonu murid di leen liggéeyloo, ñam war a tànn, kuréel googu dal nañ ci kawam, wax ko lu ne, ndax àgg nañ ci kenn ci yoon wi ku bari xam-xam ci yoon wi, liggéeyal Sëriñ Tuubaa waxtu wu ne, ñu ne moom ka day naan ci teen bi, bëgg teen bi sakk. Xam nga loolu jooju wax ju ñaaw, wax ju ko gën a ñaaw amut. Waaw, kon nag yow moom daanaka loolee ñu la jotoon wax ak néew moom, loolu da nga ko war a sant Yàlla, ndax ñan tànnoon ba cité leen ba ñu wax leen wax ju ñaaw joo xam ne nii daanaka weñ wu ca tong rek daanu. Ñooñee tey jii bu sëñ Muntaxa doon tànn ñi dàq liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci xam-xam, ñooñee lay tànn. Waaw, kon nag daanaka koy xas ñu baax moom, ah, ñooñu moom lu ne mën nañ koo def. Waaye loola nag yow bu ko faale rek, waaw, góorgóorlu rek nga tegu ci yoon wi, te xam ne li ngay def tamit pas sentir nañ ne ñun sentir nañ ne li ngay def nii pas-pas nga ci amee. Waaw, pas-pas nga ci amee, amee nga ci yéenu yu rafet, amee nga ci tamit jikko yu rafet. Waaw, te loolu rek mooy li am solo, ndax jikko rek mooy doomu aadama nag. Nit moom léppam jikko la, jikko ju rafet la. Waaw, léppam jikko ju rafet la. Jikko sax moo tabax ak juddu. Waaw, li ñuy wax ak juddu, xanaa nit mooy gaaw a fàtte rek. Waaw, ndax fi ne Sénégal gii bi ñuy wax naan diw daa am juddu wala diw daa am juddu wala diw daa am juddu, fekk booba la ko fondé woon mooy jikko ju rafet. Ndax dafa am ñun fi nekk loon ci réew mi, am ñoo xam ne moom daanaka dañoo woon lislaam ginnaaw, nekk ci yeneen jikko yoo xam ne lislaam gërëmu ko. Am ñoo xam ne moom dañoo jóg dand taxaw temm ci liggéeyal alquranul karim. Waaw, taxawal ci liggéeyal alquran, taxawal ak sellal. Ñooñee tey jii ña bokkoon ca famille ñooñee la ñuy tudd na ñooñee ñu am ay judd yu rafet lañ. Waaw, loolu kon da ngay gis ne kon juddu sax jikko moo ko tabax. Kon nag jikko rek mooy li am solo, mooy saa yoo waxee li ngay wax danañ xam ne kii kat li muy wax Yàlla rek moo tax mu di ko wax. Waaw, waxut ngir gaar wala kenn, waxut ngir bëgg a beleese kenn, waaye lii muy wax Yàlla rek moo tax mu di ko wax. Waaw, te yoon wi nag moom daanaka li fi xew kenn xamu ko. Waaw, ndax bët bu set rek da nga fiy dégg ay kàddu yoo xam ne nii ay nit ñu koy wax, daanaka li ñuy wax Yàlla taxut, waaye dañ koy wax rek ngir dund. Waaw, nañ fexe ba dund ñoom. Waaw, waaye li ñuy wax sax Yàlla taxut. Da ngay gis sax ñuy wax bay jooy ak lu ne ñu def ko, waaye li ñuy wax gëmuñ ci dara. Waaw, ñoom nañ fexe ba dund rek. Waaw, nañ fexe ba dund, loolu nag baaxut. Waaw, ndax Sëñ Tuubaa moom liggéey bi mu gën a soxla ci kaw suuf mooy ñu liggéeyal ko ci xam-xam. Waaw, fexe ba toolu lislaam bii nga xam ne dafa fekkoon mu ràpp, xar yeeg ba yéeg ruur ko, kenn mënu ko woon a jariñoo, mu ñëw beesalaat ko, defaraat ko. Ñi ko fi nekkal, ñi ko nekkal ci tool boobee di ko ci liggéeyal, ñooñee mu ñooy waa këram. Waaw, ñeneen ñi nga xam ne nag dañuy sos, dañuy wax loo xam ne di sëñ bi di wax ay kennal maanak, di wax ci sëñ bi ay wax yu rëy yoo xam ne kenn xamul lu muy niru. Waaw, di suufeel alxuraan ak lu ne nga wax, lu ne rek nga wax loo xam ne nii tey jii li ngay wax buñ la laajoon delluwaay bi doo ko wax, te ngaa toog rek di ko wax ci sa xel. Waaw, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy royukaay bu mag bi. Waaw, mooy royukaay bu mag bi. Da nga gis léeg-léeg ay nit sax jël yonent bi ron ca suuf, jël sëñ Tuubaa teg ca kaw, lu ne yooyu yëpp da nga koy seetlu. Léeg-léeg sax buur bi gën a màgg sax dañ koy faral di ko def. Yàlla bi nga xam ne moo bind lépp sax da ngay gis ñu ron ci suuf, jël sëñ bi teg ci kaw. Yooyu yëpp nag ay wax, ay def-def la yoo xam ne nii daanaka pexem seytaane la rek, ak nit ki koy def tamit bëgg a fexe ba dund rek. Waaw, du ko def sax ngir Yàlla wala def ko ngir bëgg sëñ bi, waaye da koo def ngir dund rek, ndax gis na ne waxin wu mel noonu boo ko waxee nit ñi danañ la jox. Waaye su fekkee nag da ngaa bëgg a tabax ak dëgg moom lañ koy amee du duun. Waaw, moo tax daanaka yow da ngay mujj tànn waxin wu mel noonu rek. Waaw, te la ngay wax lépp doo ko teg ci xam-xam. Xëy gis koo xam ne day jël bayitu sëñ Tuubaa yi, xool na bayit wa na mu koy firee ak la bayit wa di firi sax moom comme Yàlla ak Yàlla, day mel ni ku jëm Dakar rek nga jaar Ndar. Waaw, loolu lépp da ngay gis ne fees na dellu ci yoon wi. Waaw, waaye nag kuréel gii moom dafa jóg temm muy alxibaadatu wal xidma ngir liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci xam-xam. Te Sëriñ Tuubaa nag liggéey bi mu gën a fonk mooy ku ko liggéeyal ci xam-xam. Waaw, liggéey boobu moom la gën a fonk ci kaw suuf. Waaw, ndax dundam gépp ci la ko jeexal. Ñi ko daan jàngal alquran, ñi ko daan bindal xasaa itam yim tagg yonent bi, ñi ko daan liggéeyal ci xam-xam. Waaw, ñooñu rek ñoo mas a fees kër Sëriñ Tuubaa. Waaw, ñooñu rek ñoo mas a fees kër Sëriñ Tuubaa. Waaw, te li lay xamal ne Sëriñ Tuubaa xam-xam ñoroon na ko, fi mu ko tegoon rëy na, xoolal bi mu jógee rek. Waaw, li mu njëkk a def mooy bind ay téere yoo xam ne nii yëpp, téere yooyu yëpp génnut nit ki nu mën a def ba wéetal Yàlla, Nu mën a def ba fonk sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Téereem yépp nag génnul loolu. Waaw, nit ki tamit nu mën a def ba sell, ba am yéene ju rafet, am pas-pas bu rafet, ndax yéene ju sell gi ak pas-pas bu rafet bi tamit ci la sosee yoonu murit. Ndax fekkoon na fi nit ñi di julli, di woor, di génne asaka, waaye nag yéene ju rafet jeeg pas-pas bu rafet bi dafa desoon. Waaw, mu fexe nag ba jëlee ko fi. Nit ñi tamit bari ñoo xam ne dañoo rëyoon. Waaw, ay nit ñi la ñuy wax ne ñu rëy rëy, mu fexe ba génne ci ñoom rëy. Waaw, nga xam ne nit ku ne daf lay jàpp raxas sag ruu ba mu set wecc. Saa yu raxasee sag ruu ba mu set wecc nag, ba nga xam ne nii def na la muy def ci yow, mu yebal la barab sangam na la dem fa, demal, demal nga nekk fa. Saa yoo gisee ku bëgg a defaru, bu laajee yow foo jógee, nga ne ko Njaambur laa jógee, mu ne la ko boole naa la ak sëñ Daaru Asan Njaay, wala mu ne la boole naa ak sëñ Issa Diène, wala mu ne la boole naa la ak kenn ci mag ñim defaroon. Su ko defee nag mag moomee man laa defar. Loolu rek mooy la taxoon a jóg sëñ Tuubaa. Waaw, kon nag loolu moom képp ku ca nekk di ko liggéeyal ca loolee, xamal ne yow yaa ngi dàkk nga bëgg-bëggub sëriñ Tuubaa.